Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki waa Sénégal, mbokki waa diaspora, ñëwaat nañ nga yéen ci seen émission bi nga xam ne Diop Djiné TV, ñu bëri ràññee ko ci jamono, di émission boo xam ne ñëpp a koy seetaan ci Sénégal, ci diaspora, fépp ci àdduna bi. Tey nag ñu ñëwaat àndaat ak Serigne Diop Djiné. Serigne Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di fay seen Diop Djiné TV. Maa ngi leen di ndokkeel beneen yoon, di leen wax dal leen ak jàmm.
Waaw Serigne Diop, gannaaw sa kàddu nuyoo yooyu nga jàllale, ñu ngi lay ndokkeelaat bu baax a baax, di la ziar, di sàkku si yow ñaan, ndaxte sa ñaan njëriñal jàmmi la, sa ñaan njëriñu askan wi la. Serigne Diop, fan yi ñu gis la nga yëngatu si yoo xam ne ñu bëri, mën naa ne sax ñun ñii di wax ak yow, yaakaaruñ ko woon si yow, muy wàllu nawetaan, wàllu football, nga xam ne fu ne la ñi di jógee si Sénégal di ñëw si yow, rawatina Ndakaaru nga xam ne fa nga miinoon, di ñëw ba si yow di sàkku si yow ay ñaan ci wàllu football. Serigne Diop, wàllu football boobu ñu nit ñi di ñëw wala ñi koy dégg si nit ñi, est-ce que réellement xam-xam bi mu ngi si yow?
Maa ngi sant Yàlla beneen yoon, di leen jaajëfal, ndax Ndakaaru njaay leen ne woon, waaye ñu ngi ci àll bi léegi, kon sant Yàlla la. Ba léegi ni ñaa ngi fi fekk di jëflante ak ñun ci côté bu nekk. Football nag, boo ma ci laajee, dama si sawar lool, ndax 2011 laa ci dugg.
2011.
2011 laa dugg ci football. Ma dugg ci dëkkoon Ceddo 80. Yàlla boole ma ak ñoom, ñi ànd di jëflante ñun ñëpp. Ñi nekk nekkin bu rafet. Maa ngi nuyu Andaw, président Andaw, Demba Ndiaye, grand yëpp maa ngi leen nuyu. Te di la wax ne football nag moom yàgg nañ ci, def nañ ci lu ne. Ndax man bokk naa ci ku njëkk a taxaw ci stade ne diw sàngam wala ma ne la grand, teel sa xaalis, su ma la dugalul bii bul fay. Kenn amul fitam. Man maa am fit dugg ci stade ne teel sa xaalis, bal bi bu duggul bul fay. Yàlla dañuy suturaal, balaa 5 minute Yàlla dugal bal bi. Du ñun nag, mbiru Yàlla la. Waaw, football nag yëfi jinne la, yëfi jinne dëgg la. Waaw, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, def nañ ci lu ne nag.
Waa Serigne Diop, gannaaw kàddu yooyu nga yëkkati si wàllu football, si foofu nga nekkoon ca Ndakaaru, nga xam ne ñu Yàlla ñu askan wi ràññee leen si football. Bon, li nga wax noonu ci football, ci wàllu but yooyu nga wax, ku bëgg a ñëw wala ñi bëgg a ut si ay si yow ñaan, te gars yi dañuy soxla lu ne, ay jeu marque, ay pour dugal bi, fu ne lay gars yi di jógee di ñëw pour ut si ay ñaan. Léegi Serigne Diop, ban côté nga mane spécialement si wàllu football?
Ah, côté bu ñuy waay ñëwee rek ñi fekk si leen si, parce que duñ ne fii leen mën a fee leen mën a, loolu noonu day kii, mais loo ñëw rek, parce que am na ñoo xamante dañuy ñëw ci sëriñ ne ko dañoo bëgg a dugal bii, dem fay beneen sëriñ ne ko buñ dugal suñu camp, dem ci kii ne ko je marque, dem ci kii ne ko buñ jàpp ci jour, kii ne ko ndam. Ñaata sëriñ la ci benn match?
Bëri na.
Man lépp laay boole globaliser ko, liggéeyal la ko. Yaa ngi dégg? Te la wax la, football yëfi jinne la nag. Ku la gën a doon jinne moo la ko dàq, te man jinne laa.
Dëgg la Serigne Diop. Serigne Diop, loo nga wax noonu ci wàllu liggéey, ñu bëri gis ne nawetaan wàllu liggéey desee bëri trop trop trop. Est-ce que Serigne Diop day dindi liggéey ci wàllu nawetaan wala day tax duñ la liggéey ci wàllu nawetaan?
Waaw, dama la jox loo xamante ne duñ jàpp say jour. Ma jox la loo xamante ni say jour yi buñ paree dañ ko war a sangoo.
Loolu fuñ koy def?
Loolu ñu ngi koy def seen yaram, sangu la.
Sangu.
Waaw.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Jarul sax sangu mi di bëri. Football boo dugalul doo gañe.
Dëgg la.
Bu fekkee ndam nga soxla, soo dugalul doo gañe, da ngay niil wala ñu dóor la. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, aw ma fenn sens interdit ci wàllu football. Def naa ci lu ne. Maa ngi nuyu Modou Mbaye au passage, sama waay la, doomu Bekaay Mbaye. Benn yoon leen jëflante nag, te sama xarit sax moo tax ñu jëflante, te ko comme day ñaan comme man. Bugguma relation bi sama diggante ak moom continuer mu nekk comme wor, du ma wor.
Dëgg la.
Waaye Modou Mbaye toog na Iba Mar, ma toog Iba Mar, mu toog sama wet. Mu ne waaye yëngal sa kurus gi pour ma dugal, ma ne ko déedéet, fay ma. Mu ne ma ñaata? Ma ne ko bii 10 000. Bu ko seetaanee du ma weddi. Yàlla dogal ñu waxtaan ba juboo, ma dem ut lu ma ko ut loo ki ngay wut bala moo ñëw bii bi dugg.
Bala maa compter ba bala maa am dara ci course gi, bee bi dugg na. Boobu mu ngi football moom ak Jànkalaar Grand Dakar, équipe bu mag la. Keroog moo gagné 1-0 moom kuréel gi. Mu ngi tudd jàppoo mujj gi.
Waaw Serigne Diop, loolu nga wax noonu di benn karaama boo xam ne yaa ngi ko def ci football. Ñi gis la nga indi firndeel bu leer pour nit ñi xool kam xam ne diw sàngam nga ko defal. Muy lu jafe si Serigne actuellement. Waaye Serigne Diop, si sa biir wax nee nga affaire liggéey yooyu da nga koy def si yaram pour mu dindee ko si yow. Est-ce que am na ñoo xam ne may gis ñu ngi liggéey si ay moyens wala si ay numéro même, loolu est-ce que Serigne Diop da koy dindi wala du ko dindi?
Ankay, am na ñoo xamante ne ci couleur maillot leen liggéey match.
Ah.
Am na ñoo xamante ni dañuy liggéey match ci chiffres yi.
Dëgg la.
Ci numéro yi, surtout série penalty yi. Football dafa bëri ay ruq-ruqaat. Ku la gën a nangoo sonn ci match nag moo la gën a mën a gagné. Parfois nag nit def ci match 3500, nga def ci million mu gagné la. Yëfu jinne la nag.
Dëgg la.
Attention, yëfu jinne la.
Waaw Serigne Diop, gannaaw loolu ma gis am na ñoo xam ne dañuy ëlbati match, muy ëlbati match yi, muy lu gars yi ñëpp bàyyi xel. Nga xam ne da nga gis sëriñ boo xam ne dana la yow yaay dugal 2-1, match bi ñëw am kenn ku ko ëlbati, mu mujj dem signé.
Waaw, loolu foqet la.
Foqet.
Foqet la, parce que dañ koy def ci ay sarax, dañ koy def ci ay liggéey. Nga dem ba ci biir terrain bi, nga indi sa victoire, sa adversaire bi toog ci xottu nen yor defet, nga nangu match bi jox ko sa équipe.
Sa équipe.
Waajee mujjee ñàkk. Am na.
Ah, doy na waar kon loolu day Serigne Diop bi.
Football. Ca défenseur yi la. Ak ca góol ba la. Fu fekkee da ngaa bëgg a dugal. Ca défenseur yi la ak ca góol ba la. Bu fekkee da ngaa bëgg a dugal waa ji noonu la. Bu fekkee da ngaa bëgg a dugal yow sa jëmmi bopp, ca góol ba la ak défenseur yi encore noonu la rek.
Dëgg la.
Ça dépend ci ni nga koy liggéeyee.
Dëgg la.
Waaw.
Waa Serigne Diop, gannaaw sa kàddu yi nga joxe si wàllu dugal, est-ce que wàllu téye camp, muy fermer camp, da nga ciy liggéey?
Téye camp am na, mais camp yi di ubbi tamit am na. Camp yoo xamante kenn du ko ubbi am na, mais am na camp yoo xamante loo ko tëj tëj dañ koy dugal bii. Te man boo tëjee say camp, boo ñëwee dama lay dugal. Te man boo ma tëjloo camp danaa ko tëj ba mu dëgër.
Ah, doy na waar.
Waaw.
Kon Serigne Diop, yéen a ko déggandoor askan wi, muy ay kàddu yoo xam ne ñu bëri ñu ngi ko doon xaar si moom si wàllu match. Côté boo ñëwee nag wàllu match moom amul si frontière mu ne.
Ah, aw ma ci benn frontière.
Amul ci frontière.
Waaw, ba ci dugal bii boobu noonu.
Waaw.
Maa njëkk a dugg ci stade ne la diw sangam demal jënd ma mburu 10 dërëm, soxlaa 10 dërëm, ma def li may def, nga dem joxal ma ko def. Lu ci bëri doo fekkee bii. Am na benn waay AS Pikine la, maa ngi koy nuyu, Petit la tudd, mu ngi dëkk marché Zinc di ñëw. Petit dem nañ stade, muy laajte affaire dugal bii, gëm na ko wala gëmu ko. Bañ àndee man ak moom ba stade AS Pikine di fubal, ku ñu wax fuloo moo dugaloon su ma juumul, mu amoon tuuti ay resta, yàgg na. Bañ demee ba foofu noonu muy sikki sàkk affaire, ma ne ko demal def lii, ba mu ñëw fekkee wul bii bi, ñaari bii yi ñu essayé yëpp fekkewul ko. Aw ma ci sens interdit. Tas Dakar bëri na ñoo xamante ne ci affaire football dañuy tricher, duñu ay sëriñ. Ay tricheur leen, duñu ay sëriñ. Duñ sonn ci kurus, duñ liggéey, duñ saraxe, loo leen jox ñu lekk ko toog. Yaa ngi may dégg? Ñu bëri dañ maa tricher ci affaire bi di ko def, saa yu ko defee ñu dugal leen ñoom, mu contrer si ñoom. Te loolu dafa war a am lu mu àndal.
Dëgg la.
Du da ngay dem jënd ko def ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Ah Serigne Diop, tey nag am na, daa mel ni am na loo ànd ak.
Ah waaw.
Tey moom Tey moom xam naa ne sa gars yi ñëw nañ bu baax a baax.
Gaa yi la, gaa yi la. Gaa yi la.
Ndaxte ni nga waxee ak ni nga daan waxee utee na trop trop trop. Ndaxte dañoo gisoon Serigne Diop boo xam ne si wax si kàddoom, parce que du bëgg sax di feeñal boppam si ay karaama. Mais tey war nga ñu askan wi yaay kan, wax nga askan wi kan mooy Serigne Diop Jinne si côté bu nekk nag, ndax wax nga si wàllu football. Amoo ci sens interdit.
Aw ma ci sens interdit, aw ma lu ma ciy ragal.
Tey nag
Maa ngi nuyu waa Farba bu yëmbal. Maa ngi nuyu Pikine yëpp.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu waa ginnaaw raay. Maa ngi nuyu ñëpp ci Dakar, parce que fu ma ci dugalul sama loxo bëriwul.
Dëgg la.
Soit sama moromu sëriñ sant ma ñaan ci footballam.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Aw ma ci sens interdit. Bentola jógee na Casamance ñëw ñu dóor ko fii Farba bu yëmbal. Final.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Football def nañ ci lu ne, sëriñ bi.
Waaw, kon man Serigne Diop daa am lu ma jaaxal si Sénégal. Ndaxte dañoo gis ne Sénégal depuis ñun avant ñuy fekkee ba ñu fekkee ba léegi Sénégal mënta jël coupe. Moom loolu moom lu ko waral, Serigne Diop?
Waaw, li ko waral mooy xol yu àndut.
Ah.
Sénégal seen xol yi ay hypocrite leen.
Dëgg la.
Parce que mënuñoo bokk benn réew. Ngay may gas ngay suul, dafa bëri. Bu fekkee ay sëriñ leen yóbbu, santal Yàlla. Sëriñ yi ñu yóbbu ci biir dëkk bi leen dëkk. Suñ leen yóbbee, yow sëriñ bi yóbbuwuñ la, sa wërsëg newuñ fa. Mais santal Yàlla, nga ñaanal leen Yàlla yombal seen liggéey. Mais duñ ko def, dañuy dem di xeex seen moromu sëriñ yi, xeex équipe bi, te alors que ñun dañoo wuti pour indil suñu réew, ñun ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Mais duñ ko def, dañoo añaan. Xol bu laa biir moo waral boo ñaanee mu nangu, waaye xol bu tilim, Yàlla soxlawul loolu, Yàlla soxlawul xolu doomu aadama boobu.
Waaw, loolu moom.
Waaw.
Ñu bëri jàng nañ ko sax.
Te nag Ministre bi jaarul fa mu war a jaar. Am na foo xamante ni moom Matar Ba wala ki ci toog wala Augustin Senghor, ku mën a doon, buñ jaaree fu ñu war a jaar, li Yàlla mayee suñu ji àdduna ba sosee ba léegi mu ngi am.
Dëgg la.
Ba léegi Yàlla ngi maye. Mais buñ jàpp ne Sénégal mënul jël coupe, pour lan? Mën na jël coupe, dañoo jaarul fu ñu war a jaar.
Waa léegi
Man dégg naa ci sëriñ bu ne naan boo ma yóbbee ñu yóbbu leen ñu ñëwaat, gis naa leen. Du ma tudd tur. Mais man du ma bàkk, du ma fëgg dënn. Te lu ma bëgg loo xamante ne xaw ma ci dara te mënuma ko, du ma ci dugg. Gàcce laay bañ. Doomu aadama daa war a sóor loolu. Bul sóor wërsëg bu teew teew léegi léegi. Sëriñ si léegi kenn xamul ay lan leen.
Dëgg la.
Waaw.
Serigne Diop, comme li nga wax noonu ci ministre de l'sport, léegi yan kii nga koy jox pour fu mu war a jaar ak ni mu war a jaaree ba nga xam ne li àdduna, li Sénégal soxla, muy coupe d'Afrique premièrement wala coupe du monde, ndax yaakaar naa ne suñ jaaree fu ñu war a jaar, même coupe du monde sax, yaakaar naa ne war nañ ko indi Sénégal.
Jombul Sénégal. Mag ñu baax fi ne. Lu ne am na fi. Suuf su nangu la. Mais jombul ñu. Mais bu fekkee xol yi rafetal neen ko rek, lépp mën neen ko am.
Incha Allah.
Fi mu war a jaar mooy maa ngi koy conseil mu aw fi mu war a aw. Man sama jëm bopp woote wu ma jëmale sama bopp. Fu mu xam na jëm wala mu laaj may conseil. Ba xam naa man sama jëmmi bopp benn ci man. Parce que bay si sa weewu tànk. Am naa ñoo xamante, mais encore ñoo xamante buñ lëkkaloo ci liggéey bi dañuy jël coupe.
Incha Allah.
Nit doo soxor, samay moromu sëriñ leen de. Su ma neexoon ma ne man kese ana du ma ko def. Ñooñu tamit ay jàmbar leen ci football, ay dof leen. Buñ la téyee doo doy.
Incha Allah.
Yaa ngi may dégg? Kon ñooñu bu ñu àndee ci liggéey bi day rafet. Yaa ngi may dégg? Te nangami million nga def ko ci match doo gagné. Loolu dañ ko war a xoolaat ah.
Waaw, kon yaakaar naa ne waxtu wi dab nañu si émission tey, fii lañ koy yemale. Di ndokkeel bu baax ñi ñuy seetaan ci Sénégal ak ci bitim réew, di ndokkeel bu baax Serigne Diop Jinne si li ñu indil tey. Ñuy wax askanu Sénégal ngeen bàyyi si xel bu baax a baax, ngeen xam ne nekkul sëriñ bu ne moo am fitu wax lii, te nekkul sëriñ bu nekk mooy indi ay firnde na defal naa ko équipe sàngam, defal naa ko équipe sàngam.
Waaw.
Serigne Diop nag indi na leen ay firnde si équipe yu mu ko defal.
Bëri na.
Serigne Diop, gannaaw kàddu yooyu ñu ngi lay demander nga tàggu askan wi.
Bala maa tàggu askan wi, pour ñu xam ne li may def dama ko ñeme, dama leen jox sama numéro, ku ci am looy laam-laamee woo ma.
Dëgg la, sa numéro la?
Sama numéro mooy 77 568 73 95. Wala nga woo ma ci 76 528 28 42. Yow miy dingat comme yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul ñëpp ànd ak moom nangu. Man mënumaa am loolu. Waaye wér na ma wóor Yàlla. Football ku ma ci mënul mënoo ma.
Dëgg la.
Ku ma ci mënul mënoo ma. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Dañ bàyyi tafale yi ne ci dëgg.
Waaw, Serigne Diop nag tey nag dafa tàng trop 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 ba sax kàddu yi muy sant askan wi daanaka bërilul ko. Joxe na numéro téléphone am noonu ci ñoo xam ne comme Sénégal moom wala lu mu wax si wàllu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy gën di mbindeef sax dañ koo dingat, rawatina moom mii nga xam ne si wàllu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay dox suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Serigne Diop, ñu ngi lay ziyaariwaat, di la baaluwaat ak si dérangement bi, di la ñaanal Yàlla suñ borom Yàlla yokku xam-xam bi, may la lijaaba ak qabul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.